Fatma, Franc nit ku baax la.
Parce que drapeau vert jaune rouge bi ñuy wax.
Franc, Modou Lo da ko war a sant. Ndax xam nga ne Sa Thiès, bu loolu bu ko Franc indi woon, Modou Lo, Sa Thiès da koy dóor mu daanu. Mais Franc gis Balla Gaye indi loolu moo tax mu indi ko. Dama ne bi Balla Gaye indi dafa yàgg si mbedd. Coupe d'Afrique ba lañ ko takkoon ba tey mu ñëw indi ko stade.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi ci Yàlla féete ginnaaw yi leen Yàlla génne. Mbégte, contentement la ñuy am tey nag ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes, borom coow li, borom góor yi, ndax 5 tonnes nag te yorul benn góor kese, yor na ay góor yi góor. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb. Mais fan yi moom coow li bari woon na, man sax damaa tiitoon sama copain bi, mais ko li may wax, lu dul jàmm jàmm ko gën, te nit ki moom boo nekkee ci yeenu dëgg, waaw, yow moom mën ngay waxal sa bopp, kenn du la waxal. Man duma avocat am, duma leen, duma kii am, ndax borom dëj mën naa jooy dëjam. Mais li ma jaaxal moom daa mel ni tey 5 tonnes kóoram yëpp la taf fii. 5 tonnes de góor yi mu taf taf ci néegam bi tey ëpp na 10 góor. 5 borom coow li ci la ne.
Waaye sant Fatma, sant Yàlla bu wér, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23 36 hiver de présenté woo loolu. Béggee àdduna, béggee Géejawaay, di béggee képp koo xamante ni yaa ngi béggee 5 tonnes, xam nga, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di béggee waa Touba bu baax a baax a baax, xam nga, di béggee tamit ñi nga xam ne dañ maa bëgg, ndax àdduna moom loolu ay nit bañ bañ, am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla dañ lay bëgg, ndax da ngay jëflante ñoom ci lu rafet, xam nga, ndax wax dëgg Yàlla am naa ay soppe, am ñoo xam ne ci diaspora bi lañ nekk, bëgg ma te Yàlla tax, ndax dama leen boole ay kilifa, seen aajo di faju, ñu dem ba séq ay tiranga, yeneen i tiranga, ndax loolu nit sax tuddi na ma ci doom. Kon xam nga, kon yooyu waaw, xam nga ay saison noble la, ndax am na ko xam ne boole naa ko suñ borom, xam nga, mu am doom, xam nga, ak yeneen ak yeneen daal, ba suñ borom def ci jàmm, ñu seq ay tiranga yu yaatoo yaatoo yaatu, boole ko kilifa, ndax li ma xam man ñaanuma, waaw, mais suñ borom dafa dogal dama xam kër yu baax, mais xam nga àdduna ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble, xam nga, waaw, ñu bokk goj, ñu bokk teen, ñooy laxasoo ay goj. Kon il faut que tamit ñuy rafetal, il faut que ñu yéenante jàmm, xam nga, ndax àdduna dafa yaatu, kenn ku ne mën ngaa nekk bay sa war te kenn du yàqal kenn, ndax dégg nga ma. Mais xam nga tey di jabuli si nit ñi, wala ngay woo ay nit naan 5 tonnes nangam, xam nga, wala ngay woo ay nit di laaj ay information, yooyu amul njëriñ. Ndax li ma la wax rek, man musuma gëstu nit, musuma yëg ne nit ñu ngi exiger, musuma yëg ne nangam ak nangam, man si li ma war a nekk rek laay nekk. Mais il faut que tamit am na benn affaire, xam nga, tey ndeysaan chaque jour booy génn di wax rek, ñu bari dañuy jàpp ne yow da ngaa foo, wala li ngay wax gëmoo ko, wala moo sëriñ wala nangam. Mais rien que ne tey moo tax kenn ku ne am nga li may wax chaque jour rek, pot bi ngay naan bu ko ñëpp xamee, bu yàggee doon naan. Waaw, ndax si ci moment yooyu noonu laa tolloon. Waaw, ndax tey ki nga xam ne mooy fajaate, su demee ba jàngoro ñëw ci moom, da ko war a faj ba ñëpp xamee da koo faj. Waaw, baatin du bëti neen quoi.
Macha Allah, am na solo. Mais fi may njëkkee ak yow mooy 5 tonnes mooy Baara.
Waaw, mooy Baara ñaawa. Alaaji Baara moom tuddee ma boppam, moom sëñ Fallou. Waaw, ba pare ma jàng alxuraan ba wàcc, bind kaamil. Waaw, man du ma ñii di wax quoi, wax dëgg Yàlla du ma sëriñ nag. Waaye jàng naa alxuraan, beqi naa, topp naa, beqi naa, ñi xam nag laay waxal, beqi naa, bind naa kaamil.
D'accord.
Waaw.
5 tonnes, ñu gis ni attaques yi dafa commencé bari ci yow. Su ma juumul, mooy kooku nekk États-Unis mës na laa attaqué, riposté woo. Tey ñu gis beneen attaque boo xam ne du ñu attaque koo xamante ni tey sa lépp la, sa papa la, mooy suñu maam taalibe Cheikh boobu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mooy ko wér, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Xam nga, muy góor gi sama chéri. Ñu gis ni 5 tonnes ba ngay njëkk gis góor gi mu def interview te kenn mësul woon jàpp ni ci àddunam image am sax dañ ko gis ci média. Sérieusement, instant boobu yow lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg mooy li ma wax rek, ndax tooñ na ma, tooñ ay doomam, xaw ma moo ko def, xaw ma dañ ko defloo, ndax àdduna kilifa la. Li may wax chaque jour, man du ma assumé, ndax doomu aadama bu baaxee rek da nga naan dafa baax. Man jiwuma lu bon te dafa bëgg njaboot, ndax xëy na nit ñi dañoo jablise ne man damay wax ci internet loo xam ne musuñ maa vaar. Mais ndeysaan, xam naa bu ñu dikkee fekk photom fii, jàpp ne moom moo may wax, du moom moo may wax. Am nga droit nga dem gis sëñ Moustapha Sy, bëgg ko, mu wax la lu baax, nga jël photom taf, loolu am nga ci droit. Mais rien que ne pot bi ngay naane, waa léegi man sama kër ku ne fii ñëw, léegi man laay taxawee di wax wax lu dul dañ, ma jël kooku noonu di jël photom di ko taf sama nekk. Wax bu feebaree noppi koy digloo war, te chaque jour may leen man sama mbir dama ko côté ba mu dëgër këcc. Kon il faut que nit ñi indiwaat xel yi. Paa boobu nit ku baax la, mais man li may wax ci internet muy am, du moom moo ma ko wax, na leer. Paa boobu nit ku baax la, waxuma la man da man tey am na ñoo xam dañu am problème am doom, ma boole leen nit mu ñu am doom te du moom.
Am ñoo xam ay problème visa, am na ñoo xam ay man Yàlla dafa dogal damaa bëri ay kër yu baax te man xaw ma kuy fitis, xaw ma koo xamante ni xamul dara. Ñi ma xam dañoo am alxuraan, sunguf ak ren te dañoo mën a ñaan, ndax man damay liggéey, man du ma sëriñ, li may wax chaque jour, man du ma sëriñ. Mais il faut que tamit nit ñi am loo xam ne dañ koy war a indiwaat. Pas boobu noonu mook Fils de Tigre ñoo bokk koñ, ay gaayan lañ, ay gaayan lañ. Fils de Tigre ñaar defet la tegle te xam na ko bu baax. Abdou Diouf bi ànd ak Fils de Tigre, Abdou Diouf laa la wax, gaayanam la. Léegi Fils de Tigre ñaar defet la tegle, ndax dégg nga ma? Léegi Gris 2 ñaata ci defet la jógee boobu ba léegi amul combat te bëgg na combat.
Dëgg la.
Gris Bordeaux ñaata defet la tegle? Gris Bordeaux
Gëj naa daal.
Te mbokkam la. Kon il faut que moom ñu génne ko ci moom góor gi. Li may wax ci internet, xam nga tey mooy li ma la rek, ku tekkiwul dara kenn du la xeex quoi. Waaye li may wax rek, man làmbatuuma, man du ma sëriñ, mais damaa làmb. Man xam nga Yàlla saa borom kenn ko ne ak lim la jagleel. Man damaa làmb ba daj, te li ma daj dama koo gëm.
Mais est-ce que xaaroon nga sotti góor gi?
No, xaaruma ko woon.
Si da nga am déception.
Bu baax, ndax bi ma ànd ak Elmo ñu dem place Chris di reer, dama faa fekk Ceddo ak Taala. Dama essayé di wax te damaa takk rajo yi di wax, ndax bu ñoom dañ maa gagné woon. Taala dëgg ay vidéo di dugal naan sama gaay yi, nit du soxor, iñaan baaxul, iñaan day tax sa xol di bon. Man jour boobu fekk naa ko si billahi moom Taala.
Te boobu yëgoo ko woon?
Yë non, dama ne fekk naa ko Chris, mais maa ngi koy mbalak sax di ko tooñ naa ko day dem Touba, mais waxut mu ne gàcci.
Yow mais boo yëgoo woon ni.
Non, yëguma ko, mais ni mu defee après bi action yi amee laa ne ah.
Te kan moo la woo ne la góor gi def na interview?
Ceddo, non, lépp ceddo damay tudd tur boo ko neexee mu mel. Non, damaa dem ci place Chris fekk ko fa. Ma dugg si man ak Elmo mu rek ma nuyu ko, mu ne booy am nga gàllaaj. Moom wax la ne ma booy am nga gàllaaj, mais doo comprendre quoi. Ma ne ko bàyyi waaye mu ne ma toog di ñu bëgg a commandé, bëgg a reer de. Yow nit ànd ak xaritam nga ne ko kaay ma gis la. Yaa ngi dégg? Daan ne Elmo 5 tonnes bu ñuy dina expliquer, dina la expliquer ke doo ko wax si kanamu Elmo. Elmo suma xarit la. Mu dikk daan ne ma man ak diw ak diw ñoo taxawoon léegi, ñu ngi noonu ak Médoune bëgg a dem jëli paa bi def interview. Ma ne ko man paa.
Mu ne yow ak moom ak Jamaïcain ak Médoune ñoo taxaw.
Waa expliquer naan ma wax naa ci nangam ak nangam, wax ju rafet. Yaa ngi dégg? Ma ne ko booy yooyu garaaw. Mu ne ma non, xam naa li ma la wax. Ma ne ko booy garaawul, mais xam ndax
Même heure bi la boo fekk day vidéo bi dugg na.
Boobu duggagut, booba la ñuy teg seen scénario ñoom. Ndax dégg nga ma? Ma ne ko ah non yooyu ndax man jàpp naa ne góor gu ñàkk fayda du ci dugg, ndax internet fi mu toll quoi.
Da nga am déception.
Waaw, léegi ma daal di jékki-jékki ñu daal di reer, may reer ba pare ma génnaat gis ko muy communiquer Jamaïcain ba tey. Ceddo man Jamaïcain musuma yor numéro, musu ñoo séq dara, xaw ma këram, xaw ma ne xam na sama këram de, waaye man de ma xaw ma këram. Yaa ngi dégg? Séquñu benn benn détail lu ma ko wax tooñ ko. Mu daal man maa jël téléphone bi si ceddo, ma ne ko waa jam booy maa la dégg sax sànq ceddo di wax affaire yooyu noonu. Mu ne ma waaw, dañ maa dagg say vidéo envoyé nga ne Modou Lo day mbër par. Ma ne ko jam man Modou Lo laay jàppale, ndax sax dégg naa mu ne yor na enregistrement. Man moom pour man pour encore une fois la mu wax ak ceddo loolu sama nekku, waaye dama bëgg mu teg ko man.
Mu teg enregistrement.
Ah, mu teg ko. Xam nga tax non, waa dama ne man moom bañu ma ko, xam naa ne enregistrement kenn waru koo teg, ndax xam naa li ci yoon wax, waaye man bu dee sama côté jéggal naa ko ci wàllu yoon yëpp na ko teg. Ndax dégg nga ma?
Non, waxul yow la sa enregistrement dane.
Waaw, xam nga àdduna moom suma mbokk la, moom nee na Touba la dëkk, loolu la wax, xaw ma fa la juddoom déet, xaw ma moom borom TikTok boobu Touba la wax fa la juddoo, mais jàpp na ne ku juddoo Touba doo def lu mel ni juddoo wu fa.
Mais Ceddo nag sa xarit la.
Sama xarit, ah xam nga kon xam nga ne sama xarit la, xam nga ko. Waaw, sama man xam naa ne sama xarit la, ndax da doon ñëw ñuy toog chaque jour maay jënd ñu lekk, musta ànd ñu mu pee ma, man maay pee. Yaa ngi dégg? Chaque jour maay pee. Mais doomu aadama bala ngay xam sax rek dëgg nga nekk ci ay difficulté. Mais moom guerre bi mu commencé woon bu mu loo daanoon day continuer guerre bi.
Da ngaa jàpp ne yow Ceddo doon guerre ak yow?
Da doon guerre kay.
Non,
Non, man dama ko ma ah mais da ko wane. Non, xam nga tax Fatma bu ma déglu, Fatma yaa ngi Mansour mi yéen ay ànd, yaa ngi may dégg. Yow Mansour mi tey am na loo xam soo ko waxee def ko da koy def, ndax dégg nga ma? Mais taala bi muy dagg vidéo yi di ko dugal, moom su ko neexoon da koy dindi. Ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Est-ce que Ceddo mën na dara taala?
Waa barke See Ahmadou Bamba, billahi bu ko bëggoon mu dina ko dindi. Aw ma ci problème, mais buy ma Fatma buñ nekk ay naafeq, ñun ay jullit lañ. Waxuma ngir jabrise kenn, mais dama ne la comme que dañ doon guerre te jamono ji aw moon envie wax, damaa war a teg ko rajo yi di wax ñu xam nu ko waay déggee yaa xam. Ba pare ci encore une fois mu tourné waat di woo naan ay victime nangam, waat ma téléphone moom ba tey encore en ceddo. Yaa ngi dégg? Kon da lay wóor ne kon iñaan am na ak jalousie.
Wala téléphone ne la.
Naan ma am na benn waay suñ ko la dëkk, am na ko ko boole woon envoyé ma xaalis bi léegi. Ma ne ko yow sëñ bi, yow c'est pour kii, yow dof nga wala yow lan? Encore ceddo. Kon tey am na ay pièges yu ñu laloon, damay wax damaa maa fi wax nu ko waay gisa yaa xam, mënuñ ci man dara. Jam du ma ko dal, xam na du ma ko dal, jëflante wuñ, xaw ma ko. Mais bu dee ceddo dañoo jaxasoo. Ba tey moo doon ñëw nag, ba tey mooy ñëw, waaye doo ma de.
Ba tey moom mooy ñëw encore Ceddo. Man moo ñëw. Bu ko naqaree moo xam, bu ko neexee moo xam. Encore une fois, lu dul Yàlla ak neen la. Il faut que ñu góorgóorlu bëggante te Yàlla tax. Man mi ko doon woo di ko conseil, di waxtaan moom ci lu bari chaque jour, barke yuntu xam na ma ko daal. Dama naa ko booy fexeel nga am xaalis nga tabax kër comme ñëpp, jënd terrain. Loo kooku bëggu la. Moom dafa ma daa wax naan ma Fatma Jëm yi da lay dugal. Te yow sama xarit nga. Ndax dégg nga ma? Il faut que encore une fois bu ñu soxor, man gis nga ni du yàq ni sama kanam. Mais bu desul lu wax du ma wax. Mais bu ñu soxorante yi soxor baaxul. Barke yonent Yàlla Muhammad, man bu dee yéene naa nit lu bon, Yàlla naa si jiitu.
D'accord, léegi ba nga gisee léegi yow Ceddo avertir na la, nga lekk ba suur, nga ñëw sa kër, gars yi xam naa moom seetaana ko, gars yi la balancé vidéo bi après yow.
Non, branché wuñ ma ko de. Damay jóge si Assane lendemain bi la di dox di ñëw ba tey encore Ceddo moom ma waa téléphone. Ne ma booy mi dugal na vidéo bi, woo ko mu génne ko nga fay ko xaalis, te doo ko woo nangam nangam. Ma ne ko lan? Man ma dikk toog ma seetaan vidéo bi. Dama moom encore laax ba tey de, moom encore Ceddo. Kon tey mu ngi topp rek ñu tàmbale taala takk rajo yi fii, moom mu tàmbale def benn live. Waaw, dem naa foofu, fekk naa fa photo góor gi. Mais même bu fekkoon laax góor googu moo may wax luy dañ, moom sama xarit la, moom waruma sàng mbalaanum suuf. Bu fekkee laax moom, est-ce que waruma mën a sàng mbalaanum suuf? Dañu wax ne dëgg Fatma, ku la xaq walaw kaan mu ran, dëgg da nga koy wax wala nga noppi. Ku la xaq walaw kaan mu ran, ndax moom mu ngi def ay vidéo di dugal ay naan damay boole nit ak ay sëriñ. Kon li ma gëm mooy dafa bokk ak man lu ñuy job ba pare bëgg maa soxore di jalousie. Mais doo tus, doo dara, yoroo boo nekkee fu Yàlla nekkul rendement doo tus.
Après nga seetaan vidéo bi.
Bi ma ko seetaan dama am lu ma métti, ma toog jooy.
Da nga jooy?
Barke yontu Yàlla Muhammad, ndax dama xam internet, dama xam internet.
Est-ce que jàppoon li ngay jooy mooy yàq sa business, yàq.
Non, li Xam non, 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 mënu yàq sama business. Ndax man yoruma gën a góor te ki ma yor dafa man, dafa assuré. Mais dañ ma jable Sénégal bi, ci laa gën a dugg ci combat Sa Thiès.
Mais ñu gis ni góor gi ba mu defee sorti wax sa tur ba nga doon jaay njëganaay la nga ko jooytu, mu fexe ba moom moo la jox ndigal ne la jaayal sama numéro.
Demeewul noonu de. Góor gi ku baax la, li ma lay wax du ma ko wax lu ñaaw. Bu ma soñoon du ma tudd si moom ci interview. Mbaax laa xam ci moom, ku bëgg njaboot.
Macha Allah.
Ndax dégg nga ma?
Bàyyi ma bàyyi foofu.
Man bugguma si wax, bugguma si wax, ndax xam nga tey am na nu ma si waxee rek dinaa ko gën a jabli si ak Sénégal te fekk lu rafet laa wax ci moom. Mais ñi ma sañ a wax sañ na maa wax si ñoom, moom amul lu ma wax si moom négatif.
Mais daal moom tax na yow.
Waaye dama ne oto boo gis, oto dañ caa teg moteur, moteur ba daa am lu ko complété tax oto bi di daw.
Yow kon da nga jàpp ni deal boobu yëpp ñu laloon pour Sa Thiès ak Modou Lo la, pour xool ban camp nga nekk.
Xam nga man dama Balla Gaye 2 damaa toog kër Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Karim ax laa ñuy waxtaan ci Sa Thiès za Modou Lo. Boobu ko fi Afrique bi amagul de. Xam nga loolu yàgg na. Ma waatal ko ci Yàlla moom Balla Gaye dama kaa waatal. Mu wax ma non, dañuy wax sax mu ne ma 5 tonnes. Combat bi tension dafa bëri te gars yi lay seetaan, su ma sañoon sax doo wax ne Sa Thiès laa jàpp. Ba ñu waxee ba déggoo.
Wax nga ma ko.
Wax naa la ko. Ma ne ko ah ba saa loolu dina tëgg sama communication de. Ma xam na benn père boo xam ne du ma tudd turam, kilifa la. Moom dafa ma joxoon xaalis pour ma jàppale Modou Lo. Barke yontu Yàlla moom léegi États-Unis la nekk, woo moom moo coupé. Barke yontu Yàlla Mohamed. Ndax man Modou Lo du ma ko bëgg. Su suis assumé dama bëgg Modou Lo. Waaye guerre bu am na loo xam ne bu la nit ñi bëggee toroxal, il faut que nga wan leen ne lii du moom.
Kon da nga jàpp ne combat bi donte yaa ngi ci woon, mais demoo ci woon à 100 %, mais su guddi googu noonu.
Ci laa ci gën dugg.
Ñi la doon humilier. Ndax da nga jàpp ne bisu Sa Thiès daanu woon rek.
Te damaa wàcc Yàlla ne ñoom buñ ma nee nañ ma contrer, ndax ñoom waa kër Modou Lo lañ, dama bëggoon ñoom ñu contrer ma.
Mais lan moo tax nga dugg ci live waat na Sa Thiès?
Damaa xam li ma yor, du ma tricher. Ñoom fi ñu teg ba war maa toroxal, man fa laa teg ne Yàllaa yor ñëpp, te ki ma yor moo leen dàq ñaan, loolu laa gëm. Dama daa taxaw ci internet nit musuma vaar, maa nekk seule personne boo xam du ma junj. Xam nga gars yi dañuy junj naa nii nii, man dama daa wax nii la laa ma dem tey day daam.
D'accord, kon combat bi Sa Thiès contacté wu la ci, Balla Gaye moo la contacté.
Ndax Balla Gaye moo ma contacté.
Fay la xaalis.
Bu bari.
Waaw.
Bi combat bi ñu gannaaw suba la, Balla Gaye yëkkati na 700 000 dolli waat ma, kon na jàpp Balla Gaye 2 bu baax.
Si si, yàgg nga ma ko wax.
Na ko jàpp fukki loxoom ak juróom. Teyit na am koo xam ne na ko jàppal boppam. Mooy Fils de Balla. Barki yonent Yàlla moo xam Fils de Balla joxuma ma lekk, joxuma ma naan, musuma dem këram, ci ay mbedd la ñu tase, mais wallahi wa rahmatul kaabati lu mu jàpp Fils de Balla doyut.
Sa Thiès waa Guédiawaye dañ ko bëgg.
Non, man maay wax ak yow, même guy gi xoolal di wax wax yu rafet yoo xamante ni ah ne ma 5 tonnes man xam naa la, boo si jàppee Sa Thiès dina am ndam, te boo amee ndam ndamul géej waaye gépp la. Fils de Balla encore une fois mu waat ma téléphone, insisté ci, insisté ci, insisté ci, insisté ci wax. Kon man li ma gëm mooy Sa Thiès Fils de Balla daf ko yéene. Kon il faut que ñu bëri jël Fils de Balla di ko jëbli si ak Sa Thiès. Adduna dafa toll foo xam ne nañu rafetal te ñu jàppale te Yàlla tax, ndax ñoom ñoo ñu yor TikTok. Bu fekkoon bi ma action yi amee rafetal nañ sama diggante ñoom si wàllum TikTok, man du ma génn interview di leen dal. Waaye nag guerre dafa war a saf mondial te xeex amul njariñ, mais boo ci duggee da nga kaa war a fonk.
D'accord, mais mu nekkoon combat Modou Lo Sa Thiès, nekkoon combat boo xamante ni bu xawoon a difficile la, parce que demoon na benn instant boo xamante ni Sa Thiès yorul woon ndam, dafa leeroon jékki-jékki dem coow li bari. Mais gis nañu waa Modou Lo yi ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yor Modou Lo mooy sëriñ si, Félicitations Modou Lo, du courage Sa Thiès. Loolu nan nga ko doon déggee?
Waaw, xam nga àdduna, man mii di waxee yow, ñi ma yor mën nañoo ñaan, Yàlla daf leen may trop. Mais su ma doon xëy di bàkku yenn bàkku yi sax, Yàlla daf may toroxal. Waaw, Yàlla dafa mën boppam. Yàlla bëggul ku ko teg foo teg sa bopp place Yàlla baaxul. Ren lu mu suufe suufe rek, ren da kaa féete suuf. Ndax ñoom bi ñu def seen scénario, dañoo jàppoon ne ñoom Sa Thiès day daanu pour man sama liggéey yàqu, pour ma torox. Mais dama leen wan ne du foofu. Nit da ngay signaler gauche jaar droite. Man li may wax, man dóoruma, dóorlu ma, nekkuma ci lobby TikTok. Ñi ma yor dañoo mën a ñaan ci wàllu suuf. Man Fatma, ku ma booleeg nit ku mën a ñaan la, man du ma fen, man ñaanu ma. Su ma neexoon ma ne damay dem gëstu ji comme ñëpp, ndax jàng naa Alxuraan.
Ñii ne ngay joxe.
Waaw, su ma neexoon, xool ñi nekk ci TikTok bii, maa leen gën a jàng Alxuraan fop ñi nekk di sëriñ di ñaan. Man dama ne ñooñu tëgg scénario bi, am na koo xam ne daa feebaroon, barke Cheikh Ahmadou Bamba, feebar bu métti, te maa ko faj. Te ñoom ci scénario bi bokk na ci, xam nga tey, te kooku jàpp na sax yëgu ma ne bokk na ci scénario bi. Kon il faut que ñu rafetal. Soxor baaxul. Tey gis nga place Yàlla kenn mënu fa toog. Te doo gis nga àdduna nañu rafetal. Man damay liggéey, time is money. Mais ku la nit ki boo même boo ko ñëwee di ko jalousie sax, da nga koy téye soxal, mais bu ko génne saw làmmiñ wala nga koy wane sa kanam di ko manifesté wu. Mais li tax ma santaat Yàlla mooy am njàngatu àdduna la. Ndax tey man jàpp naa ne posen la boo xamante ni maa ngi ci doon nekk ak ñoom, xawma, mais dañoo teel a wane ne posen bi kon loolu day séparé wu. Ñoom buñ ma jàppee ñoo xam, buñ ma bàyyee ñoo xam. Man en tant que jullit dama leen jàpp, waaye li ma war a wax dama koy wax. Ndax dégg nga ma, ku ma ko taseel dinaa la nuyu. Ceddo bu ma ko gisoon tey dama koy jox loxo ne ko Xaadim Fall, na nga def, yaa ngi si jàmm, góorgóorlu, ndax da nga doon def ba jaay pour mbóot ba bàyyi ko yegg si fii, góorgóorlu. Ndax dégg nga ma, comprendre jàmm rek. Bu ma tasewoon dama koy nuyu, jox ko loxo ne ko grand, ndax mbaa yaa ngi si jàmm. Man gëm-gëm boobu la am. Mais bu waxtaa, bu wax jotee dañoo war a wax, ndax ñoom bi ñu bi jamono jee ñoo doon wax. Ndax dégg nga ma, mais ña ma doon waxal ñooñu moomuñ dëj bi, man maa moom dëj bi. Léegi borom dëj bi su ñëwee daa war a jooy dëj bi ba wàkko bépp ne ko muñal, ndax Yàlla ko fi jëlee. Léegi borom dëj bi nag day jooy dëj bi, ndax su ma paree cee war naa takkaat yeneen rajo di wax, di wax, di wax, di wax, nit ñi di dagg di dugg TikTok. Ndax dégg nga ma, man kenn moo ma métti woon ci affaire TikTok yi ñu doon dagg dugal, mooy benn waay bu ñuy wax Nabi. Louga la dëkk, ndax suma xarit la.
Ndax dama dëkk fekk kër sax.
Non, Louga la dëkk. Comprendre, maa ko wone ko dagg din fi, ndax dama ko xam. Comprendre, kon il faut que ñu rafetal. Àdduna amul solo. Yaa ngi dégg, dëmm nag du la ray ba pare jaale la. Li may wax, man damay liggéey, time is money. Ah, dama avant dama may léegi. Waaw kay, day déranger gars yi. Man dama am ñu mën a ñaan, ñoo xam ne dañoo mën sunguf. Man reen damay liggéey, time is money.
Léegi ñi ñaan numéro góor gi sama série.
Non, man moom Non, du non, buñ ko bëggee loolu garaawal.
Doon ko doon ko.
Mais waaye dama ne la, man ñi nga xam ne tey dañoo am problème am doom, am problème am këyit, am problème visa, am problème du moom laay boole ak ñoom, na leer. Man moom wax dëgg Yàlla damay liggéey, time is money. Nit problème bu am si àdduna bu dul dee, bu ñu waxee day faju. Gëm-gëm moom laa ma sam.
Te nit ñaa ngi gën a yokk.
Ah Fatma, yow loo mu seeda baaxul. Xam nga tey loo mu seeda baaxul. Man damay liggéey a Fatma. Xa Fatma, waa léegi man na laay war a di wax di defar nit ñi taman sama defar baaxul. Li ñaata appel la Fatma bu sa.
Non, Samba léegi nag
Ah déedéet déedéet, loo mu seeda baaxul, loo mu seeda baaxul. Ay ruus ruus rek ngay gis. Ah Fatma tamit.
Te nit ñaa ngi gën a ñëw.
Barke yontu Yàlla Muhammad.
Jàppoon naa sa business yàqu.
Ah non, mënut a yàqu, ndax xam tax. Ah Fatma nag, man lu wér laa yor. Naxante baaxul, caaxaan baaxul, ku amul xam-xam doo ñam lu neex.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, combat Sa Thiès Modou Lo. Sa Thiès nekk na roi des arènes, bett na la wala bett la, donte nag ci ñi ko doon jàppale?
Waaw, d'accord naa, si ñoom ko jàppale laa bokk. Yaa ngi dégg li may wax rek, na jàpp Balla Gaye 2, lu mu ko jàpp doy na. Man du ma wax Balla Gaye Yàlla nga lay nuyu tey gisuma ko. Balla Gaye suma waay la, nit ku baax la. Yow xëy na am na lu bari loo xam nga ko ci, ndax sama doom la, suma fils la Balla Gaye. Ah mais moom xam na wax ji nag, nu ko waay jëlee yaa xam. Balla Gaye suma xarit la. Man ak moom bu njëkk guerre la woon. Ah, waaye nag.
Parfois da lay calmer sax.
Oui.
Naan la waxeel nii, bàyyi mu
Ah, sànq ci avant émission bi lu mu la wax. Dalal. Ku bëggul nit, est-ce que di nga ko wax loolu noonu? Balla Gaye suma xarit la. Bul wax lu ëpp. Balla Gaye suma xarit la, te bu njëkk comprendre toon, mais bi mu demee ba comprendre, xam na ne àdduna Yàllaa ko moom. Yaa ngi may dégg, man li ma wax, man time is money, damay liggéey. Waaw, daa xaar ba jàll sama problème Fatma, damay liggéey.
Instant bii nag yow.
Danaa ñëw Fatma, dinañ waxtaan. Waaw, dama ñëw ci combat bi Fatma. Comme Yàlla dama dogal dama yor, dama ci liggéey, te Yàlla day damay wàllum baatin, dañoo mën a ñaan am sunguf, te gis naa ñëpp léegi dañoo bëgg dugg ci affaire naan ndax affaire courtier. Damay liggéey, time is money. Képp ku ko soxla, problème bu am si àdduna bu dul dee, bu waxee ba d'accord ma boole ko faj ma, damay liggéey. Ah ñëpp yaa da ngaa far rab yow faa mu yóbbu la fa, waaye nag da ngaa baax, ndax bu njëkk gars yi daf naan ma borom TikTok yi, Fatma bu mu la jël dafa soxor, lu ko neex lay tiitaree, li nga wax waxu ko, tey ko baax nga. Fatma, àdduna Yàlla ko moom, soxor baaxut. Léegi lan moo tax ñu naan ma bàyyil Fatma, yow da ngaa soxor, yow bu ma Fatma jëlul kan moom fan la may gisee? Man aw ma compte TikTok.
Te gis nga si woon njëriñ damaa yow ñooy ànd.
Waaw, aw ma compte TikTok, ñoom dañu am compte TikTok di man su ma xool si yow fa may waxee.
Xanaa xamul maa yow ñooy ànd ci business.
Te man lu ma waay wax boo bañee mu siiw dama koy wax, lu ma waay xamal ne wax naa la ko, boo ko tegul baalu ma la.
Te lu la waay wax ci
Barke yonent Yàlla Muhammad. Mais nag dama la wax lamb ji bu ñu lay wërloo ay dëmm ñu bari ñëwul si waa lamb am ñoo jàpp téye leen dëmm. Bu ñu lay wërloo dëmm dëgg dëmm, waxuma la ay dëmmantu de dëmm.
Doy na.
Ah déedéet, ah wuy ma, ah borom dëj bi day jooy dëj bi, te dëj bi da kaa war a jooy ba ñëpp xam ne day jooy dëj bi. Ah Fatma, dañ maa jekkoon fan yee. Ah déedéet, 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 dañ maa jekkoon fan yee. Ah waaw kay, 15% lañ ma joxoon. Comme Yàlla dogal na nag affaire yi leer na fi mu toll nii, damay teg ko rajo yi, lu ma neex laay wax. Waaye jëlee yaa xam.
Kuy roi bi?
Ba pare moom Ceddo ba tey woo ma ne ma gars yi dañ lay pelante. Ah déedéet, déedéet, ah damay wax, déedéet, daa damay wax. Waaw wuy ma jëpp, wuy ma Fatma, yow yaa ngi may calmer, maay wax li ñu la wax ni waxuñu ko, man lañ ko wax. Waaw déedéet.
Roi des arènes.
Waaw dama ne liñ la wax maay wax. Ah Fatma, fan yii dañ maa jekkoon, biñu ma jekkoo fan yi ku ne dem envoyé vidéo. Déedéet, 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 xola moom kay danga may woo 5 tonnes baal ma ma génn.
Su ma la ñaanee nga bàyyi.
Waaw léegi soxorante baaxut, ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble.
Léegi yow kan mooy roi des arènes?
Ngay ànd ak nit xam léppam mais di jalousie, loolu baaxul. Man xamuñ sama dara, mais damay liggéey, time is money. Numéro askan bi ni problème bu am si àdduna bu dul dee rek, bu ñu waxee ba d'accord day fay. Numéro askan bi moom day sonné rek, gis nga 76 635 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78, 635 10 78, 76 635 10 78. Problème bu am si àdduna bu dul dee, bu nu waxee ba d'accord ko dama koy faj.
Sa Thiès dina yab de.
Ah damaa sañ a yeb Sa Thiès fu ma yebee.
Kon moo ko def roi.
Man maa ko def roi des arènes, ginnaaw Yàlla maa ko def roi des arènes. Ak nag gars yi bëggoon maa dóor Sa Thiès nag maa war a sant, ndax yow sax dama lay sant, ndax man xaw ma ne noonu fii lañ toll ci man.
Mooy roi bi.
Sa Thiès mooy roi des arènes. Ah man maay roi des arènes kay. Man fi mu toll nii maay porte de voix de Guédiawaye, maay monument de Guédiawaye, ndax maa indi roi des arènes bi.
Te nag wuy ma, yaa ci sonn, kon xam nga ne Guédiawaye kon.
Uy ma, drapeau bi Balla Gaye jël, nañ laaj fan la jógee.
Waaw moo ma laaj. Zone rouge bi tas na.
Drapeau boobu ci mbedd lañ ko takk suuru Coupe d'Afrique ba tey, lu tax Balla Gaye indi ko stade? Adduna Yàlla ko moom, wa fi sama rizqikum wa maa tu'adun.
Mais Zone rouge bi ah coow bari na ay polémique.
Wuy ma. Waa dama ne, waa dama ci kii léegi nag problème bu am si àdduna daal budul dee, bu ñu waxee ba d'accord dama koy faj. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Même bu fekkee sax da nga am problème mu soxor di sa kanam de ngande yëpp, dama koy faj. Bu fekkee da ngaa iñaan di jalousie di soxor, 76 635 10 77. Ah Fatma Dia na li actualité bu fi jaaroon la fa fan yi jàll. Ah déedéet, sama xarit nga yow, woo nga ma di jooy. Fatma, comme dañ maa jooyloo woon te damaa toog jëmale reetaan, dinaa wax ndax dégg nga ma, àdduna Yàlla ko moom, àdduna mo fi sama risque ko maa tax.
Pour man xewi nga sax.
Waaw.
Lii daa tax nga gën a xew.
Ah Fatma nag man dama Roi des arènes waaw, bismillah, nañ jóg dañ cruise débat boobu daal.
Ku nekk roi des arènes de.
Léegi daal comme léegi 76 635 10 78, problème bu am si àdduna mu dul dee, bu ndoxee d'accord day faju.
Drapeau vert zone rouge bi lëmbee na instant bi, coow li bari na, yow dégg nga coow li.
Waa xam nga dégg naa coow li comme ñëpp, mais xam nga Modou Lo li may wax du ma mës a wax ci moom lu négatif, ndax Modou Lo li ma jëriñ Balla Gaye sax jëriñu ma ko.
Ndeysaan, macha Allah.
Kër ku tax nga am ko, da nga kaa war a sant gërëm ko.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ fii, ñi nga gis ñu soxor di jalousie ñëpp seen xol di bon, amuñu dara, moo dañoo iñaan, yàgg nañ ci affaire amuñ ci dara. Kon Modou Lo li may wax encore une fois, man Modou Lo jàpp naa ne su yëgoon ci man lu négatif dina bokk si ñi si njëkk a taxaw, ndax ni mu yéene waa Parcelle jàmm la yéene ñëpp jàmm.
Mais li ñu naan daf ko dañ koo jaay, loolu loo koy
Loolu lu am la, loolu lu am la.
Dañ koo jaay.
Man dama ne la su doontoon ak Modou Lo mi bëre, su doontoon ak paa bi génn, dinaa wax loo xam ne am na ñoo xam ne du génn ci télé di wax. Ndax dégg nga ma?
Kon li ñu naan Sa Thiès jour combat bi am na ay maaraam yu nekk biir kër Modou Lo.
Dama ne la wayu këpp gaal kenn du ko way ca tefes. Non, maay wax ak yow, dama ne la Modou Lo am na ñu dugg ci làmb, am na ñu dugg ci làmb ñoom waruñ ci woon a dugg. Ndax dégg nga ma?
Parce que gis nañ ay sarax ay.
Waaw, àdduna Yàllaa ko moom.
Est-ce que rey bokkoon na ci?
Non, wurutoon a rey, wurutoon a rey Modou Lo, wurutoon a rey. Xam saraxam lan la woon? Ay sondel, ay suukar bekk yooyu noonu yu beex. Modou Lo saraxam loolu kese la, wurutoon a rey.
Ñoo xaw na bokk sarax.
Waaw, Modou Lo wurutoon a rey de, Modou Lo wurutoon a rey. Loolu il faut que nit ñi génn ci seen xel, wurutoon a rey. Mais xam nga tey, xam nga àdduna, xam nga lu nit ñi war a jàpp mooy Modou Lo ñii di wax ñi ñëpp ñu bari duñ ko jox mu sangu, duñ ko jox mu naan. Ndax dégg nga ma? Bu dee ci Sa Touba mun naa see jël parenthèse wax ci lu gàtt. Sa Touba moom Modou Lo dañoo yàgg, am na droit génn di défendre Modou Lo, loolu am na si pré droit, ndax li ko Modou Lo jëriñ moom moo ko xam. Ndax dégg nga ma? Tey it wax dëgg Yàlla nit ki su la jëlee a am nga droit bu génnee war nga cee tax ripp saf ki sàpp dugg ci teg jeexal, ndax nit ñi bu ñu jabli si nit ñi ak yi.
Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci làmb ji te waruñ cee dugg. Ndax comprendre nga adduna? Non, boo gisee may def nii chaque instant damay wax nit ñaa téléphone yi sonné rek. Yaa ngi dégg? Adduna dafa toll foo xamante ni il faut que ñu jàppalante te yokkante doole. Waaye làmb Modou Lo ji ñi ko yàq ñu bari waruñ ci woon a dugg. Ndax Modou Lo si boppam, barki Cheikh Ahmad, du wax nag, du wax, mais xam na ne dañoo yàq làmbam.
Mais dégg nañu drapeau Sénégal moom bi mu indi.
Modou Lo, xam nga ne bi muy di dem France, parce que xam nga ne blessure dafa jël. Lan moo indi blessure bi la fa yóbbaale? Lan moo waral loolu? Fatma, gars yi bu la jekkoo jekku nañ la. Te dama ne ku la jéem jéem jotu la, day xool fi nga gën a jege mu jaare fa yàqal la. Waxuma na ngir dara nag, waxuma ngir jaxase, ngir waxuma ngir jëm, waaye man 5 tonnes li ma xam mbindeef du ko xam. Man bokkuma ñi di wax di junj, man damaa xam, waxuma ay wax de, ay xam ay information yu wér yoo xam ne dama ne lii su ma ko waxoon tey, barki Cheikh Ahmadou Bamba laa la waatal, képp ku jege Modou Lo di nga am ñoo xam ne da ngay wër di taf di leen saaga, mais du ma ko def. Waaye dama ne il faut que ñu defaraat toogi ni te àdduna boo nekkee ni da nga ko war a yéene te nga jàppale ko te Yàlla tax. Te Modou Lo, barki yonent Yàlla moo xam ne nit ku baax la te da leen a bëgg. Modou Lo da leen a bëgg te nit ku baax la, il faut que ñu góorgóorlu. Dafa leen bëgg ci côté Franc. Man Franc musuma wax ci moom, gis nga dama koy chaque jour dama koy attaqué, chaque jour dama koy attaqué. Mais tey sa waay bu nu jaxase Franc ak Modou Lo, Fatma, Bu nu jaxase Franc ak Modou Lo.
Wax nga lu am solo.
Fatma, Franc dafa bëree daan daal di sant Modou Lo ne dafa paan, Modou Lo moo taal oto mu ñëw jël si ko. Modou Lo xam na ne Franc daf ko yéene.
Pare Franc daan.
Te Franc amul ay caaxaan.
Modou Lo même pas 3 jours.
Dama ne Waaw, dama ne Franc ku ko xool xam ne dafa yéene Modou Lo.
Te récupéré wu.
Barki yonentu Yàlla Muhammad, sa waay am na loo xam ne mun nit mënu ko soxoraale, nañu wax ne dëgg. Modou Lo yàgg na si làmb, yàgg na préparé làmb, mais Franc lan moo ko neex muy jaay Modou Lo?
Kon da ngaa dégg loolu.
Dégg naa ko, ñu ne Franc moo jaay Modou Lo, ñu ne Franc mooy ndey sëriñ ñoo xam ne dafa contre Modou Lo. Dégg naa ko comme ñëpp ni ko ñëpp déggee ci internet bi. Mais Fatma, Franc nit ku baax la. Man musuma jëflanteeg moom, li may wax du ma ko faral ci làmb, mais barke yonentu Yàlla Muhammad, boo ko xoolee xam ne ku am digne la, ku am personnalité la. Da nga koy xool xam ne kii bañkat la, gagneur la. Yaa ngi dégg? Ndax Franc tey Modou Lo daanoon Sa Thiès mooy ndamam.
Si, mooy ndamam, parce que gis nañ keroog, wax dëgg Yàlla, ñëw na tamit diaboliser bi miñ koy.
Fatma, Sénégal dañoo bëgg yàqante te yàqante baaxul. Fatma, Franc nit ku baax la.
Parce que drapeau vert jaune rouge bi ñuy wax.
Barke Franc, Modou Lo da ko war a sant, ndax xam nga ne Sa Thiès bu loolu bu ko Franc indi woon, Modou Lo Sa Thiès da koy dóor mu daanu. Mais Franc gis Balla Gaye indi loolu moo tax mu indi ko. Dama ne bi Balla Gaye indi dafa yàgg si mbedd, Coupe d'Afrique ba lañ ko takkoon ba tey mu ñëw indi ko stade. Kon Franc, kon il faut que mu sant, kon il faut que laa la wax Modou Lo sant Franc bu baax te da koo lambale. Mais nag nit ñi dañoo soxor, dañuy jël affaire yoo xam ne yóbbu virus boo xam demul noonu. Mais Franc laay wax pour mu gën a comprendre ak Modou Lo, bu leen kenn jaxase. Modou Lo dafay daan na fi Ama Baldé, waa Pikine nangu. Mu daan fi Boy Niang, waa Pikine nangu. Mu bëri feeg Siteu yóbbu ndam li, waa jàmm gën nangu. Kon il faut que tey bu ko Sa Thiès daanee na waa Parcelle xam ne champion la, def na lu na ci lamb, yàgg na ak roi des arènes te def na ci roi des arènes lu ci kenn defut. Yaa ngi dégg? Te Franc mii nii tey obligatoire way quatre défaites. Te barke Cheikh Ahmadou Bamba, Franc tey boo ko laajee lu la gën a métti si àdduna mooy Sa Thiès jël bi mu daan Modou Lo.
Ñu koo gis mu jooy.
Musuta jooy, góor gu dëgër la.
Ci combat kii lañ.
Dama ne Franc nit ku baax la, buñ ko jaxase ak Modou Lo. Man loolu laa am ci lu ma ci wax ci benn parenthèse bu gàtt, di ñaanal Franc jàmm, di ñaanal Modou Lo jàmm, di wax tamit Modou Lo daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko, Yàlla suturaal ko baax a baax.
Saa tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, comme que yow da ngaa fal sa gouvernement 5 tonnes, yow yaay porte parole ba, yow yaay président wala yow yaay ci kan? Jackson mooy premier ministre.
Waaw, xam nga sax affaire président boobu ñu ngi war a def benn réunion boo xam ne dañoo war a def rassemblement. Yaa ngi Oui.
Ci gouvernement bi. Thiat Daouda Fall.
Ci lay bokk, ndax maa nga war a woote benn réunion bu mag boo xamante ni incha Allahu rabbi, comme fi mu toll nii man maay conseil de président.
Yaay conseil.
Waaw, maay conseil président.
Mais Jackson mooy premier
Waaw, mu dama ne waaw, maay wax yow Fatma, da ngay téye soo làmmiñ ba ma ba pare. Man maay conseil président, ndax maa fal, maa fexe campagne bi président ñëw. Léegi comme président ñëw na Géejawaay, rien que ne ndax dégg nga ma, incha Allahu rabbi gouvernement bi dañ koy fal. Maa ngi ki doon waxtaan ak ku ci mel ni Jogay, mooy Alaaji Balla Gaye 2 mu baax mi, ndax dañoo war a wax incha Allahu rabbi, yaakaar na daal de toute façon nañu xaar. Waaw, dama ne danañ bind suñu leetar wax dugal ko, xool kañ la ñuy wax suñu réunion. Ñu ngi war a def, ñu ngi war a defee fii palais fii nii, mooy boo dikkee ba ci deux voies palais bi, boo dikkee Géejawaay ci deux voies yi am na benn kii bu nekk foofu, foofu lañu def palais bi.
Léegi lii jàll na koy.
Waaw, moom la dañ koy fal. Waaw, moom mooy nekk comida, moom mooy yor wàllu communication bi. Waaw, mooy nekk porte parole bi, communication yooyu.
Jackson mooy lan?
Yaa ngi dégg? Waaw, dama ne incha Allah li ñu bëgg, xam nga yu bari doo ko mën a, waaye daal xam naa bu neexee xam ni ñuy def mooy 5 tonnes bu nekk conseil de président. Li ma wax président mooy Jackson moom day nekk premier ministre.
Validé nga ko.
Waaw, loolu moom incha Allah man comme maay conseil, waxtaan naa ci monsieur le président. Monsieur le président nag nee na ma fan yi dafa xaw a kii, day dem ci ndokkeel yenn gars yi fi mu jaaroon ak yooyu campagne, jamonoy campagne. Léegi bu neexee Yàlla bu faloo dafa bëgg a fal Jackson, te Jackson ku am ding la, ku am personnalité la, mooy biri ma ca ba ca benn baag ba.
Boo xëy ren balaa wax.
Bu waxee ren balaa déwén kooku war naa mën a nekk premier ministre, te mu ne premier ministre war ta bari wax, ndax dégg nga ma, ndax bu ne la këcc da nga yaakaar ko ne moom ngay waxal. Léegi premier ministre sax dañoo teg suñu benn stratégie, comme France sax yaakaar naa dafa bëgg a bëreeg Sa Thiès. Li ñu bëgg premier ministre sax dañ ko bëgg a jox Franc mu bëreeg moom.
Kon Jackson Franc.
Waaw, moom lañ bëgg ñun, waaw, premier ministre, ndax dégg nga ma. Léegi bu ko Yàlla dogalee, ku ci mel ne monsieur le kii Fils de Balla, dañ ko def ministre de l'intérieur.
Waaw, ministre de l'intérieur mën na ko.
Waaw, dañ ko def ministre de l'intérieur.
Waaw.
Ndax dégg nga ma, ku ci mel ni Lac de Guiers dañ koy def ministre de finance.
Amul xaalis, Lac de Guiers amul xaalis de.
Non, nañ ko ko def.
Ko changé ko, amul xaalis.
Waaw, nañ ko ko def.
Non, changé ko, amul xaalis.
Waaye wuy ma, dama ko jox ministère de finance boobu ma ko bëgg a def nag, góorgóorlu ci combat mu presse, combat bu doy waar la.
Lac de Guiers finance bi kii ko ndax dafa nekk ci combat day lekk xaalis. Te nga koo def kii ministre de finance Thiat jub na de def.
Def ministre de défense. Waaw, foofu wax dëgg jokoy waxoon na ma Lac de Guiers dañ ko def ministre de défense.
Léegi Thiat Daouda Fall foo ko yóbbu?
Bu dee guy gi mu comme ku nga xam ne lu moom sañ wax sañul wax.
Guy gi foo ko yóbbu?
Mooy ministre sañ wax sañul wax, nu tudd?
Kon moom dafa bokk ci côté communication bi.
Waaw, mooy ki nga xam ne Du ba du bëgg ko yebbu waa Guédiawaye.
Ak lii.
Mooy lan? Ku bëgg yeb président.
Ah.
Ku bëgg, kenn bëggul ko yebbu waa président.
Moom mooy kii bi, kon moom mooy ah non, ma xool.
Yaa ngi dégg?
Lan lay nekk?
Gouvernement bi daal dinañ fal ñëpp ci Daouda Fall, Guy gi yoo, Fils de Balla yoo.
Ndigal.
Ndigal waa tàng soble bu ñorut.
Ah.
Soble bu ñorut dañ ko fal.
Ndigal.
Waaw.
Ak Youssou Ndour.
Non, Youssou Ndour dañ koy fal.
Gouvernement bi.
Alioune Seye 2 tamit kooku dañ koy fal.
Ci gouvernement bi lay bokk.
Même sax tàngal jogomaay sax danañ ko fal.
Waaw, moom laa wax macca ci lay
Waaw, danañ ko fal, danañ ko fal. Comprendre ma la, mais il faut que tamit ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppalante. Géejawaay bu ñu booloo ñoo mën ñëpp, mais bu ñu soxorante duñ dem fenn. Nañu booloo doon benn, te Modou Lo war na ñëpp yoon ci ni mu ni kilifa di dox.
Ñaabu ndaw, ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw, waaw, ndeysaan, ñoo ñëpp ay champion lañ, comprendre ma la. Mais li ma la mën a xamal daal mooy Lac de Guiers 2 na gën a jóg ci combat am ak Prince. Maa ngi la koy junj di la ko junjaat, te ni may waxee nii su si jógul far Prince dana ko daan jël boo xamante ni bu ko nit musul daan ci làmb.
D'accord, léegi Sa Thiès fu mu jëm? Foofu la ñuy tëjee.
Sa Thiès.
Kii comme que yow yaa yor communication Sa
Waaw, Sa Thiès li ñu bëgg ñun, te wax naa ko monsieur le président, dañoo bëgg a changer carte gi.
Waaw, dem na.
Carte gi nañ koy changer mooy ku ci mel ni Diop 2, ku ci mel ni Ada Fass, ku ci mel ni Liss Ndiago, ñun ñooñu lañu pare pour bëreel.
Ñooñu noonu.
Waaw, non, xëy na da dis ci sa bopp. Modou Lo dane woon ay rakkam lay may chance.
Waaw, yéen ay rak rakkaatam.
Waaw, moom loolu la bëgg. Moom fi mu dafa bëgg Ada Fass kii bu carte gi tase te Ada Fass na gën a jóg ci boppam. Waaw, man nag fi mu toll nii comme samay wax gars yi dañ may jëbli si.
Lan moo tax ngeen bëgg a ëffal Franc ak Siteu wala Jogoy ak Franc, Sa Thiès toog seetaan?
Man su ma amul li ma gënal, premier ministre mooy bëree ak Franc.
Mooy Jackson mooy bëre ak Franc.
Man su ma amul li ma Bu baax, te Jackson ko man.
Jàpp ngeen loolu combat? Franc laa la wax, Franc.
Jackson ko man, Jackson ko man bu baax. Buñ bëree mu daan ko, moo ko man.
Nga ne?
Man maa jël engagement boobu.
Franc laa lay wax de.
Man maa jël engagement boobu, buñ jëlee Jackson daan ko.
Mais Zarko, yéen bala ngeen dem ci Franc, Zarko.
Dama ne maa jël engagement boobu la, bu ko jëlee Jackson daan ko. Man maa la wax, maay wax yow, man 5 tonnes. Te Jackson na jóg ci boppam, gën a jóg ci boppam bala ko gaa yi saraxe quoi.
Ci combat ak Zarko.
Bu baax, ak yeneen i combat sax bala ñu koo saraxe. Li may bañ li dal ñaabu ndaw dal ko wala dal caat daaw dafa dëmm da lay rey ba pare jaale la de, te bëñ weex na lool, mais deret daf kaa laal.
Xam nga ci dara ndax.
Xam naa ki dara, xam naa ki dara, ndax dund naa ko. Am na ñoo xam ne jox ñu lekk, jox leen ñuy naan, ndekete voilà, comprendre ma la. Waaw, yaa ngi dégg. Waaye nag waaja ba mu dem ci Seydina Omar bun Xataab di wut lu muy dundee, ba mu dem ba jàng tool ci aay boo fi samay risque ma maa toxaa doon daa toog këram.
Mais saar bi yaa tax ba woon ko
Xam fi samay risque ma toxaa doon, damaa bëgg nit ñi xam ko. Yaa ngi dégg. Kon tey ñu ngi masawu ñëpp, xam nga, di wax wax ji tamit, képp koo xamante ni wax ji dérangé na la, maa ngi lay jégalu, di la wax Sénégal ñoo far, xam nga.
Photo paa yi nga dajale fii nag, wala sa góor gee da nga koy làq ndax comme que gii.
Non, waaw, comme gars yi dañ fiy ñëwaat, dama bëgg buñ fi ñëwee rek, bu ñu yóbbu nañ benn, ñuy gën di yóbbu ko. Ah, loolu kese la, comprendre ma la. Waaw, di leen wax ne nañu bañ a dégg teel rek ne damm na, ndax jamono jee ñu bari dañ ma dal gis ay nit yoo xam ne sax na ma Yàlla ba ay naafeq lañ, di def ay vidéo di wax, man mënumaa lire, mais man bu ma ku dégg mu wax day damay dégg daal laa xam. Yaa ngi dégg, xam nga tey soo ma wooyee ne ma nit ñi dañ lay jël Fatma ni mu la tiitaree wala Fatma li nga dagg, man Fatma du ma la tere doo may tiitaree, yow yaa xam ne ngay def fa sa émission dox. Fatma, man ba ma xewgul kenn xaw ma, est-ce que dama la daa woonaan la jël si ma? Yaa ngi dégg, dama la daa woone la jël si ma, yaa ngi may dégg, comprendre?
Waa ñii lan la?
Ah, adduna Yàlla ko.
Bu mag bi ngay defa ne lii kenn du ko def. Lii kenn du ko def.
Waaw, comprendre Fatma, adduna Yàlla, adduna doomu aadama nekk si li nga war a nekk, nekk si lu baax, yoonu dëgg boo si nekkee moment ñi lay bañ dina bari trop, Mais il faut que nga xam ne waaye li ma gëm ba gëm ko mooy Fatma, yow suma xarit nga. Yaa ngi dégg? Man Elmo suma xarit la, Elmo sama gaan la. Bi mu defee sor sax gis naa ay nit ñu bari di ko jébli sa dema wut noonu. Elmo c'est normal mu génn defantir ndax xam na ñaanu te xam na lu bari. Fatma, dama ne la yow waaw, am na yoo xam dañ ma naan bu ay Fatma dafa da saytaane su la jëlee nu ko neex lay dagg, nu ko neex lay dugale. Fatma, yow boo ma jëlul, man lu ma siiw siiw, boo ma jëlul ni est-ce que nit dinañ ma xam? Ndax dégg nga ma? Il faut que nit ñi ñëwaat xam ne ñun ñoo bokk buub dañu laxas a mais làmb ji Fatma maa la ko wax de, saye boo barke Cheikh Ahmadou Bamba loo ci wax nii da nga ko xam. Yoo xam ne da ngaa baax, da ngay dikk rek tàmbale yow sama góor, yow sama càmmiñ, yow da ngaa baax. Fatma, maay wax ak yow de, billaahi wa rahmatul kaabati, loo ci wax nii da nga ko xam. Fatma, wax ji ma la wax ne moo la ko wax pour nga téye ko. Fatma, ay écho daf ma dal problème moo tax ma ñëw ma wax la, mais ay écho daf ma daa yàgg da dal ci yow te da ngaa baax. Yow doo wax lu baax, xamoo lu ñaaw. Mais Fatma, Serigne Touba xam ne am ñoo xam ne buñ sañoon laa barke alquranu karim, Fatma dee dootul def interview. Li ma la wax tee ko de, man joxoo ma lem, joxoo ma dara, mais maay wax ak yow. Man li ma gëm mooy Fatma suñu waroon a guerre man a yow tey ñëpp dana yëg ne maa yow war a guerre. Tey soo ma defaloon sorte naa la fi interview tàng jër, li ma la xamal si lu ñaaw dama koy wax. Man gëm xamulu ma la dara lu ñaaw exemple, waaye il faut que nga góorgóorlu sa bopp ñagu. Yow jigéen gu baax nga, jigéen gu mën góor nga, damay bañ ñu saraxe la. Gars yi dañuy saraxe waata de. Te nag bala ñu génn ci internet dañuy liggéey Fatma, liggéey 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 ba Fatma të ñu doog a génn ci internet. Bàyyi ci xel. Waaye yow suma xarit nga, maa ngi la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Émission bi nag tey gudd na, waaye tey noonu rek la ma doon demee. Waaw, bànneex la, ndax dëj bi dama ko war a jooy ba ñëpp ne ma muñal ki fi jógee dafa sës ci yow.
Moo tax nga changé sa frigo ba mu fees nii.
Ah oui.
Teg yàpp, teg fi yàpp.
Àdduna Yàlla ko moom.
Kon woo gars yi rek.
Waaw, léegi sax booy yor TikTok yi invité naa leen suba ne ñoo ma joxaat leen ñu lekk.
Léegi kon kii nga leen nu mu tudd léegi kii nga leen.
Chris booy bi nee na da nga koo jël sa boo nga bàyyi xel booy bi da lay saraxe de, baaxul de.
Kon léegi daal gars yi nañ ñëw. Léegi da nga leen waxoon restez chez vous, mais nañ ñëwaat.
Non, man du ma dàq kenn, waaye li ma war a wax ci internet dama ko comme ci internet ci penc lañ ma xase woon, li ma ñëwaat ci penc mi wax.
Nag say waay lañ fi xas amu fi.
Non, waaye dama ne waaye non mbalagante la, waaye dama ne comme dañoo ñëwoon ci penc mi, da ngay ñëwaat ci penc mi wedd rek, mais après comme ci arrangé boo ñëwee ànd ak man ñu ànd doxal, boo la neex nga tokki sa coin, uma ci problème, ndax maa ngi sant Yàlla.
Te ñu ñëwaat.
Waaw, ah ñoo xam ku wàcc sa ànd da nga koy xëcc ba mu ñëw nga ne ko tuut toogal ànd baa ngi.